Yi ma fay doo leen woo ñu ñëw ñu ba xam. Ah, mais da ngaa fay ay booy, ana booy da ngaa yónnee wéef, ana wéef yi? Après ñu ne daal non daal yow daal da ngay dañ lay jàllale. Parce que xaar nañ ma ciy saaga, gisuñ ma ci. Xaar nañ El Malick ciy saaga, gisuñ ko ci, ñu jàpp ko. Xaar Birame Souleye ciy saaga, gisuñ ko ci. Xaar Jomaay ciy saaga, xaar ñëpp ciy saaga, ñi jàpp ñëpp, Hannibal Djim, dégg nga, Oustaz Assane Seck, ñëpp la woon xaar ñu saaga, kenn saagawul. Ñu ñuy giñ ay robeel ak yooyu. Mais ñii nag moom bañ toogee ak naga ni, xoolal li ma la wax, wàññil ñiy dem Rëbës ñëpp, saaga premier ministre du Sénégal moo leen koy yóbbee. Donc nag tey jii li may wax sénégalais yi daal mooy man aw may tontu ak genn gone guy mandi, du ma ko def. Sama kilifteef ëpp na loolu. Seen baay Bart mii du ma wax ak moom bay wax ak keneen. Bart nag, képp ku ànd ak Bart moom, xam naa mbañeel gi ñu am ci man, xam naa ko. Loolu moom Yàlla xamal na ma ko.
Mbañeel gi lan la?
Mbañeel gi mooy Bart daa xamut dara tous, ñëw di wax ci penc mi, saa bu génnee ma décortiquer li muy wax ba mu ne taj, ma teg ko ci taabal. Te ñoom xam nga seenu ndof da leen a yóbbu ci opposition bi. Ñoom dañoo yaakaar ne toog, dégg naa ko, dañoo yaakaar ne toog tudd sama tur sax, wala ñu tudd ko mel ne Ousmane Touré wala Jëwriñ Ndiassé, pour ñoom loolu wàññi ko la ci ñoom daal. Gis naa barki démb kii Thierno Bocoum di wax ak Bamba Diop, au lieu mu xanaa non xaw ma ko sax, un homme politique, chroniqueur bu mel ne Bamba Diop, ñëpp di ko seetaan, nga mën a xulli ba xamoo ko, waroo wax yow kon ci waroo wax ci politique. Ah, naan xawma ko, mais li mu wax nii nga xam ne jàpp na ne yow moo tax man démb bi ma Sonko di tudd noonu, damaa xam ne kii mooy nit. Ñoom Thierno Bocoum fii ne man xamul ne ba Bart, Thierno, Pape Djibril ak kanam ñoom ak Bougane ak ñoom ñi, su fekkoonte ne dañ ne Sénégal tey Cheikh Bara Ndiaye mooy wax, Bart mooy wax, bu ko 100 seetaanee man 1000 dinañ ma seetaan. Bépp juge bu mën a doon ci àdduna, bu ci Bart waxoon baa mu bind ci, ma wax ci baa ma bind ci, la ma wax mooy gën a tegu. Bu Bart doon laaj may laaj, man la ñuy jox, duñ ko jox. Bu woote woon man la ñuy wuy si, duñ ko wuy si. Mais en fait loolu lépp ñoom jàpp nañ ne comme ñoom nee nañ am naa ab mouvement, maa jiite mouvement bi rek, léegi man duma moroomu ñii. Dama koy wax sama benn xarit sëñ Fallou Diakhaté toujours, ma ne ko ñii xam nga lu ma wutaleeg gars yi, mu ne ma ne ko ñoom dañoo nekk ay dof, ma nekk nit. Mooy ñoom dañoo dof ba yaakaar ne fii ne Pape Djibril ak ndofam ak Tahirou Sarr, ñoom ñi seenu ndof yaa yegg na ci ñoom yaakaar ne mën nañoo jiite Sénégal. Man sama ndof yeggu ci, man xam naa ne man na maa bëri viig yooyu, waaye man li ma xam mooy damaa xam ne man mënumaa yor, man xaw ma mënuma, ma dem wëri ko man. Ma dem wëri ko man ne ko kaay doxal, ma topp sa gannaaw. Fii na nag ñoom loolu maa leen ko rawee. Ah, Ablaye Mbow, man fii ne man maa leen rawee, man xam naa ne mënuma, ma wër ko man ko tudd Sonko, ma ne ko kaay doxal ma topp la. Fii ne Bougane maa ko rawee loolu, Bougane ba léegi moom yëgut ne mënut. Man mi xam ne mënuma rek maa ko rawee. Fii ne Pape Djibril xamul ne mënut, xamu ko. Ñoom pour ñoom bis dina ñëw sénégalais yi dof ba dénk leen dara. Foofu la seenu ndof toll. Moo tax ñiy jëli gone di leen fay xaalis. Xam nga ne yow gone gu taxaw ba France yor sa biteelu sàngara xaw ma di tërëf ci mbedd yi naan nangam tàndayu Sénégal, ah waaw, loolu mooy production Barthélémy Dias. Dégg nga heure bii démb nag gone gu maaseek moom maa ngi ko koy wax moom mi nu mu tuddati, xaw ma mes xaw ma misi, ah démb ci heure bii ci guddi république gu Sénégal ñu ngi woon Mbacké Bari, yoonu murit kaw ba suuf ña nga woon Mbàkke Bari. Xam nga kan moo leen fa dajale woon? Gone gu juddu 89 ñu koy wax Cheikh Thioro Mbacké. Moo déplacé premier ministre, déplacé président assemblée, déplacé ministre yëpp, Abbas Fall, chroniqueur Sénégal kenn desut. Ku la réer ci Sénégal demal xool ko Mbàkke Bari. Ngone su tuuti su juddu 89, booy bii di wax ko mag. Sonko loolu lay produire, mooy jël ak gone gu ndaw def ci moom loo xam ne fu mu toog, parce que ak màggal moom du bokkul ci institution bi. Fii ne Cheikh Diba bu ko neexoon du dem genn màggal. Ah, ku dem ak màggal rek kay màggal moo la ji lu jar nga taal sa oto jógee Ndakaaru ba foofa fekke ko. Mais amul benn ministre booy nommé naan ko bu Cheikh Thioro wootee da ngay dem, wala député. Jikkoom mooy tax nit ñi dem di ko toppi. Yoonu murit ñëpp kenn desul. Nun suñuy gone ci loolu la ne, mooy mën a toog yëkkati république gu lëmm, yëkkati tarixab lëmm, teg leen ci baas ñuy wax lu baax di ko def. Gone yi Bart nag ci tërëf di saaga Sénégal ak saaga nit ñi ci lañ toll. Loolu mooy ñaari résultat yi. Waaw.
Ñu ngi nuyuwaale Serigne Cheikh Thioro Mbacké.
Ndax waroon na ma sànq, ndax màggal googu nga xam ne at mu jot mi ngi koy def ca Mbàkke Baari. Te ko xam tukki Serigne Touba, xam nga ni am na lu tàmbalee woon Mbàkke Baari laataa muy dem ca Jeewal, di àgg donc ca tukki ba. Donc ñu ngi koy nuyu moom Serigne Cheikh Thioro Mbacké, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu Serigne Abdou moom Baye Cheikh Khady ak njaboot gi yëpp, fàttewu na kenn ci yoonu murid gi, lépp ñu teg ko ci loxo Cheikh Mouhamadul Mountakha. Alors doyen Abdoulaye, li ma la bëgg a laaj laataa ñuy jàll nag ci biir waxtaan wi ci wàllu plan bi nga xamante ni lancé nañ ko keroog, ci li Cheikh Bara leeral wàllu saaga yi bëgg recommencer waat ci penc mi tey, lan moo ci sa décryptage?
Man de ki ngay wax sax xaw ma ko, Yàlla xam na ko.
Waaye xam nga leaderam.
Waaw.
Xam nga ki muy àndal di mandi mooy Bart, waaw.
Parce que vidéo bi moom, vidéo boobu xam naa ne après da nga ma koy wan ma gis ko. Mais dans tous les cas, gis nga comme ni mu koy waxee, saaga moom si penc mi mooy ku manqué argument moo koy def. Waaye comme argument yooyu développé, di nga tal leneen lu dul saaga. Sujet yi bari na si la nga war a mën a waxtaan. Waxtaan si nit sax, waxtaan si nit sax, nit di wax si nit ki sax, nit ki war na ko mën a éviter di wax si argument si li nga xam ne moo soxal wàllu koomu Sénégal, si loo xam ne dafa soxal agriculture, dafa soxal infrastructure, dafa soxal électrification, dafa soxal leneen ak leneen, emploi des jeunes ak yeneen ak yeneen. Jàpp naa ni lu ñu war a mën a waxtaanee bari na que nekk si penc mi daanaka nekk fii di saaga, parce que encore une fois saaga daf la yóbbul fenn. Aujourd'hui, si li nga xam moo di langue politique u Sénégal, comme ni ma koy faral di waxee, leader bu émerger, jàpp naa ni gisaguñ ko. Li lu tax émerger gul nag, dafa am liggéey à la base boo xam ne ñoom ñoo ko war a mën a matalal seen bopp. Te matale ko seen bopp, encore une fois, mooy di wax lu bari loo xam ne Sénégalais yi amaana daañu la bàyyi nopp di la dégg, mën see jariñu. Mais aujourd'hui, si véritablement on se limite si yenn modèle discours yi, parce que sooy dégg ñu naan la discours bu demee bay yegg si ay dàll yu ñuy sol wala montre yu ñuy takk, ah, wala yëre ñetti pièces yu ñuy sol. Yaa ngi dégg di wax ni xaw ma bu si ba ñu jiital 250 000 xaw ma ba, c'est-à-dire que kon y a problème réellement quoi. Il faut quand même que ñu mën a nekk si yeneen niveau du débat boo xam ne effectivement dina mën a jege loo xam ne askan wi daal si mën a jariñu, que véritablement di dégg yenn kaddu yu ñaaw yi yoo xam ne da nga koy yëkkati. Encore que premier ministre ak président sax lay jiital teg si premier ministre, c'est des autorités. Ku dul autorité sax, waxuma la député bi, waxuma la DG bi, waxuma la PCA, le Sénégalais lambda rek nga amul pour team di ko saaga, mastama nag autorité.
Ok, jërëjëf Ndiassé, pour ñu tëj chapitre boobu, lan moo ci sa njàngat yow?
Yow de na nga waxaale Karim Xrum Xax mu génn ñaawlu ko, dégg bu ko fàtte waxaale ko.
Karim.
Waaw, du ko wax de.
Ah bon?
Ah, ci ahlu Bart la bokk léegi.
Ah bon?
Ahlu Bart Bart ji.
Waaw yow.
Ahlu?
Ahlu Bart Bart ji ci la bokk kay.
Ah yow sëñ Bara, Karim cat jàpp ko nga yàgg.
Ah, nan daal maa ngi koy xaar. Booy bi daal nee na nangam tànn ndeyu Sénégal gépp.
Ah bon?
Waaw, te booyu Karim moo Karim moom noo bokk sëriñ fi ne.
Ah bon?
Noo bokk ku ñuy siyaare. Léegi na génn na ko wax.
Karim ci parti la bokk léegi.
Waaw.
Waaw, mais
de moom kay Bart lay àndal kay.
Parce que bon, yaa Moussa, li am solo mooy politique dañ ko war a yóbbu fa mu nekkoon, parce que démb fi la ñu fekk. Mais daanaka wax ju ñaaw ji am léegi ci langue politique gi amul woon. Jamonoy Abdou Diouf ak Ablaye Wade, yàgg nañ fi gis monsieur Forage, madame Moulin, tu vois, ñu sànnante madame Moulin, waaw.
Madame Moulin moo nekkoon.
Moussa, parce que Ablaye boobu jamono yooyu Abdou Diouf da doon ndamoo forage yu mu def. Comme rang jabaram di ndamoo moulin yu mu jox association yu jigéen ñi, Ablaye Wade tuddee ko monsieur Forage, madame Moulin. Comme rang nga Abdou Diouf naan ko nu mu tuddati, bopp bu àttanul karaw nu muy àttani dëkk lay Senghor moo ko tuddee woon lay ñombar. Yaa ngi dégg wax ji, mu nekk ay sànnante xeer yoo xamante ni c'était passionnant. Mais da ngay gis ni saa su nekk dañ ko doon def ci cadre nité. Bu élection jeexee, bu ñu waree ànd liggéey, ànd liggéey, bu ñu warul ànd liggéey, ku nekk continuer sa ligne éditoriale politique. Noonu lañ ko commencé ba jamonoy première alternance di am ak Ablaye Wade, mu nekk passation bu rafet. Bon, fii nga xamante ne boîte à Pandore bi nag, ku ko ubbi mooy Souleymane Jules Diop la, non? Moo nekkoon Canada, tu vois. Ba mu jotee Ablaye Wade dem Canada, maanaam war a xeex ak Ablaye Wade de distance wala xeex ak kilifa diine yeeg ñu ci ëpp, foofu la taxaw. Après Souleymane Jules Diop, après ci le phénomène Assane Diouf ñëw, après ainsi de suite, ainsi de suite. Jamonoy Macky Sall, affaire bi gën a ba Macky Sall demee ba Europe, amul ku muy photo wol ku dul Californie.
Te Kaliphone boobu aussi mi ngi doon am lu mu doon yàq, nu mu tuddati, Macky Sall ak soxnaam, tu vois. Donc mu mel ni dañu dem ba ci benn jamono mu mel ni saaga day fay, te vraiment politique saaga bokku ci, saaga bokku ci. Donc ak wax ju ñaaw bokku ci, parce que politique mooy ñi nga xamante ni ñoo bokk lu ñu bëgg muy Sénégal. Peut-être que ñun ñëpp dañoo bëgg defar dëkk bi, mais yoon yi ñuy war a jaar pour defar dëkk bi bokkul. Ku ci nekk di défendre yoon bi nga jaar ba pare di ko critiquer sa moroom yoon bi mu jaar, mais jamais mu mësoon nekk débat wu personne. Waaw, daa mag ñi dañuy ñi nga xamante ni ñoo wax vraiment xam dëgg-dëgg politique, xam dëgg-dëgg lan mooy humanité. Ñoom dañuy fexe ba boo xamalee sa noonu dara loo xamante ni dafa ñaaw sax, doog ko tuddal. Waaw, booy koy critiquer, da nga koy critiquer ci xam-xam, ci vision am ak fi mu wax ni fa la war a jaare Sénégal. Mais xëy suba nii rek, peut-être que diw neexu la, wala ni muy politique neexu la, wala àndul ak sa leader, nga xëy suba di ko daggal saaga yi ndey, loolu moom wala di ko di tafaare, wala di ko jéem a di yàq deram, loolu vraiment war nañu fexe ba purifier espace politique bi. Waaw, loolu war nañ ko fexe nag quoi ba purifier. Gis naa ni procureur nag mi ngi ciy def jéego yu am solo di purifier espace politique bi, di jël saagakat yëpp ak xottikatu worma yi di leen denc, nga xamante ni faalewu ci kenn. Mu gën a maanaam di ko féliciter ci loolu ba pour mu atteindre objectif am.
Ok. Am na solo, jëwriñ Diassé. Alors soxna Lalla, laata ñuy jëm ci sujet mujj yi, ñu ngi nag au cœur du débat. Ñu ñëw ci sujet bu central bi nga xamante ni fan yi ñu génn, vendredi 1er août, polarisé woon na attention askanu Sénégal, muy le premier ministre Ousmane Sonko fële ca Grand Théâtre doon lancé jubanti koom, maanaam le plan de redressement. Ndax laal la ci chiffres yi ñi am, dette publique bi, xam nga ni estimé woon nañ ko déjà ñoom.